Su doon nag lajj na li muy lajj ba pare, waaye am dignité, am lu muy seet ak lu muy jomm ne ah, comme wóolu nañ ma, jox ma réew, joxaat ma réew mi, naa xool nu may génnee ci mu gën a rafetee te du ma fitnaal réew mi. Noonu la gor di doxee. Waaye bu ko mënul nag, dinañ ko fi jëlee ci nii wala ci nële, ci nii wala ci ñële. 11 mois moo fi desee Macky Sall, incha Allah dina jóge ci bopp réew mi. Na nax boppam nag di wër, ñu koy dajaleel ay nit, xaalis bu dul jeex ñu def ko ci, muy fëgg dënn. Ci élection la ñu jóge yàggul, 47% la dem, mbuxum na, sàcc nañu élection bi, bañ nañu, waaye 47% la am ci élection bi ñu génn, 46%. Bu ñu demaatee élection du am 30%, waaye da ko dul fekkee sax, da dul bokk parce que mënul nekk candidat. Constitution bi leer na, bu ko xamee wasalaam, bu ko xamul nag lu ko mbir mi jaral jaral nañu ko. Na nax boppam rek, ndax àdduna bi yépp ñu xool li xew Sénégal, te ñoo ngi waxtaan ak àdduna bi yépp nag, ndax dañ ko bàyyi woon mu féete bitim réew, lu ne mu dem wax fa, ñii ay terroriste lañu, ñii dañoo contre Occident, ñii dañoo bëgg lii. Waaye fen du bejjaaw, te sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Na xam ni loolu yëpp jeex na. Lii muy def yëpp ndax boppam la. Xam naa ni tournée tàggatoo lay def, tournée tàggatoo lay def. Waaye février 2024, Macky Sall ne sera plus président de la République du Sénégal, bu soobee Yàlla. Moo tax ma woowaat jeunesse boobu, li tax ngeen jóg ak espoir bi ngeen am ci projet yi ñu leen, projet bi ñu teg seen kanam, moom la Macky Sall ne dina ko dakkal. Ndax dinañ ñàkk fulla ba Macky Sall dakkal ko, ak ku mu munti àndal nag dinañu fekk fii. Li wane ni daf koo bëgg a dakkal te yéen la Macky Sall di xeex, yéen jeunesse bi. Dara defalu ko jeunesse bi, dara, rawatina nag jigéen ñi muy mbubboo yi naan day def ay déclaration yu ñàkk fay yoo xam ne kenn xamul nu mu doon. Lan la fi defal Sénégalais? Jigéen ñi tey ñoo gën a sonn ci Sénégal. Boo duggee ci dëkk yi, sa yaram day daw, jigéen ñi conditions yi ñuy dund. Ñoom ñu toog fii di fëgg ay milliards seeni poste di séddoo. Kenn xamul ñaata milliards la ñu séddoo. Moo tax ñu bëgg a gëmloo nit ñi ni mbir mi jaral na leen seen bakkan, parce que ragal nañu luy xew gannaaw bu ñu ñàkkee nguur gi. Waaye dañ naan ku aju day bañ ku teen. Bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg, yor réew mi ni ñu ko waree régler, tey du ñu ragal. Waaye nekk ci tooxi doone rek ba pare ne kenn du ko wax te duma dem sama yoon. Dinañu dem de bu soobee Yàlla. Waaye liy firndeel loolu mooy li président Déthié wax léegi, révision yi révision ordinaire la waroon doon, ñu waroon ko def ci 6 weer. Macky Sall mooy moom mooy Sénégal quoi, lu ko neex lay def. Nee na moom révision bi ci benn weer la koy def, parce que yéen jeunes yi la bañ ngeen bindu, parce que xam na ni ndaw ñi ànduñoo ak moom, te ndaw ñi ñooy 65% de la population sénégalaise. Mu ne kon primo inscrit yi nga xam ne ñi joog a am 18 ans ñëpp, naa fexe ba bu ñu bindu. Moo tax mu ne da koy def benn weer ci lu waroon dem 6 weer. Kon jeunes yi, yéen a war a porter combat bi, ñu ànd ak yéen ñu xeex ko mu jeex. Nu mu métti métti métti, nañ ko xeex benn yoon mu jeex. Ndax bu ñu lajjee nag ba Macky Sall def li mu bëgg réew mi, dinañ toogaat ay ati ati at di jooy, suñuy gët rek la ñuy yor. Am na ko jox léegi exemple, réew yooyu ñuy wax les pays de l'Est ñoo gën a métti fi fuuf, ndax xamuñu woon démocratie ba léegi sax daana xamuñu ko. Waaye géorgiens yi, bi seen président jëlee loi bëgg a tënk presse bi, ñoom ñëpp dañoo génn, sotti nañ leen ndox bu tàng, dóor nañ leen grenade lacrymogène, waaye 2 fan la ñu def, gouvernement bi retiré projet de loi bi. Macky Sall li muy jaay doole yépp, amul dispositif bu mën a tenir 3 fanu manifestation fii Sénégal. 3 fan bu ko Sénégalais génnee manifester, Macky Sall attanu ko. Kon nag bukki bu yabee waxambaane ci doxin nga la. Macky Sall moomul réew mi, groupuscule bu ndaw bi mu àndal moomuñu réew mi, ndax tekkeetuñu fi lu bari de, Yàlla xam na ko. Moo tax ñu ne nun de li ci suñu wàll dinañ ko def, waaye dañ koy ànd ak yéen askan wi. Loolu moo fi des. Mu des nag ñaari message yu ma bëgg a adressé.
Salaire da ngeen nekk seen bulle, foog ni yéen ay nit exceptionnel ngeen quoi, yéen magistrat yi. Mais nit ngeen, bis bu ne ngeen lor nit ñi ci lu dul dëgg. Loi ne lii la, ngeen bàyyi ko def lii parce que dañ leen jox commande ba pare ne kenn du ci wax. Pourquoi? Du magistrat yépp nag, mais magistrat bu fi deful naka su dul noonu ñu wax ko. Man maa tudd Serigne Bassirou Gueye, man maa tudd Maham Diallo, man maa tudd procureur bi dem temps yi, nu mu tudd sax, may wax mu naan il faut du courage, xaw ma lan. Ñàkk courage weesuwul raqatu gannaaw une fonction di teg nit loo ko warul teg. Bu xat weesuwul loolu. Amady Diouf, man maa ko wax, les actes qu'ils ont posés sont des actes lâches qui n'ont rien à voir avec l'exercice de la profession de magistrat. Te dinañ leen yàgg a indexé nag. Ku fi def lu dul noonu ñu indexé la. Ku ko bëggul na nga tegu ci yoon, def yoon, ndax kenn ëppalewul Sénégal fii, kenn ëppalewu fi sa morom. Da ngeen di def loo xam ne seeni mbokk magistrat yépp nee nañu lii du yoon, avocat yépp nee nañu lii du yoon, professeur d'université yépp nee nañu lii du yoon. Ngeen topp bëgg-bëgg Macky Sall, bëgg a lor nit ñi ba pare ne kenn du leen indexé. Sénégal dafa di réewu jàmm rek de, mais su doon yeneen réew yi, nit ñi réglé woon nañ ko neneen bu yàgg. Saa su fi réew mi tàkkee, ay magistrat ko taal ci décision bu ñu jël te waruñu ko woon jël. Même rapport Union européenne bi ci élection yi wax na ko. Li xew 2022 ba ay bakkan rot ci, su magistrat yi defoon seen liggéey, bakkan du ci rot. Ñoom ñooy ñan? Xanaa duñu nit ñoo xam ne yéen a jàngandoo, foondoo, di lekkandoo, defandoo lépp. Ñu bëgg a teg seen bopp lu kenn xamul parce que nee nañu ñoom daal am nañu benn prestige boo xam ne lu leen neex ñu def nit ñi. Duñu ko nangu nag. Te bu ngeen bokkee ci xeex bi, ñu ànd xeex ak yéen. Bu ngeen jëlee parti di politique, ñu face à face ak yéen, xeex ak yéen, parce que moom leen réew mi. Foofu la Sénégal toll. Ku bëgg a jàmm, da ngay jàmmal ña ca des. Jàmm mënul nekk à sens unique. Bis bu ne ñu jàpp nit bu deful dara, benn waaye koy jàpp, dóor ko mandat dépôt, dem toog këram moom ak njabootam, di naan ataayam, di lekk ceebu jënam. Loolu fan lañ ko teg? Loolu ban rapport la am ak magistrature? Il faut que ça s'arrête. Ñun ragaluñu leen de, te xam ngeen ni ragaluñu leen, faalewuñu leen. Suñu respecté institution bi la ñu respecté, mais l'institution ne vaut que par rapport aux règles. Ñu mun ko confirmer en appel wala ñu infirmer ko en appel. Ñii ñu yóbbu leen en première instance pour ñu recomposer une chambre pour mun a am li ñu bëgg, parce que ñi fa newoon duñ ko nangu. Mais loo xam ne dafa ne fàng, Sénégal yëpp a ngi koy gis. Magistrat nag, ngeen jéggal ma ci kàddu, waaye magistrat bu fi dof doflu, Macky Sall day dem de, jeex na. 11 mois moo ko fi dese. Su dee 500 000 yi ñuy yokk ci seen salaire moo tax ngeen di jël ay décisions yoo xam ne tegul fenn, dama jàpp ni jaru ko. Te ngeen moytu di lor nit ñi, ndax ñi ngeen di lor dañoo am njaboot ni yéen, te seen njaboot moo ëpp seen njaboot ñoom, ndax dañoo am njaboot ci deret, waaye am ay millions, voire des milliers, voire des millions de personnes yu ànd ak ñoom. Yow nga tëju sa bureau, taal sa clim, ne kii dinaa ko tere nekk candidat, kii dinaa jël décision bi ba pare, foog ni dañ toog di la seetaan. Du fi am de, ma teel leen ko wax, du fi am. Ñi may mujjee nag mooy les forces de l'ordre. Macky Sall jarul yenn yi. Yéen ñëpp sénégalais ngeen. Koo ci gis mu sol teneem taxaw fii ngoon, da ngay dem gis ko li def stop, nga dugal ko, doo xam ne sax ni waa ji la. Nga yóbbaale ko, mu ne la man de policier la wala gendarme la. Réew mi ñoo ko bokk. D'accord, da ngeen def seen liggéey. D'accord, vous appliquez des ordres, mais que personne ne vous transforme en assassin. Vous n'êtes pas des assassins. Maintien de l'ordre lañ leen sant, waaye du tirer ci ay nit di leen rey. Bu leen ko nangu, dara jaru ko ci àdduna. Surtout ñi leen koy defloo, ñoom ñëpp ay milliardaires lañu. Yéen seen salaire 90 000 francs, ñu dagg leen ci 20 000 francs ne c'est pour la popote. Nga ñibbeeg 70 000 francs, ñu teg la ci àll bi naan la dóoral sa frère, dóoral sa sœur, dóoral sa baay. Bu leen ko nangu. Macky Sall jaru ko, ñi mu ànd ak jaruñu ko. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum.
Merci et à bientôt.
Merci beaucoup.